Mboolem fu Seex Bamba masa taxaw ci réew mi, ci jéeri ji laay bëgg a wax waa réew mi. Ba Bamba ñibbisee ba dem Daaru Salaam, dem Gànnaar, Jolof, Jurbel ne daam, mu ñëw Njaareem ba ñibbi Tuuba, danaa fa xamle luy njariñ su booba. Ndax Bamba not na samay mbir ci duniya, lu mujjee ñëw ëpp la way ca mbóot yaa. Gaaw ba Bamba xëyee Mbàkke Baari, tabbi ca géej ga li xidmatil muxtaari. La mbir ya rëy rëy saayir baatina, gaaw ba Bamba gonte daaru màgg na. Seex Bamba gonte na fa daaru jëm Ndar, ca xat ma mbaaxan di ko woona dar dar. 19 fan di ba gaaw ci weeru gàmmu la fa Bamba gonte saawo. Nee na keroog rocci na muti daaru yaa, def ko ca daarom nga fa ndaam ak siru yaa. Danaa la wax fu Bamba masa jaar ba Gànnaar, ca haama kësasin fa Siidiyal Muxtaar. Danaa la wax lu masa xew ci at yi, nga xam ne Seex Bamba du moroomum naar yi. Ca haama ak sasin la dem Jolof Njaay, am na fa 5 at du Samba Lawbe Njaay. Daarul Xuddoos la sanc ca haama ak sasin, fa Daaru Rahmaan la dëkkoon ca ak sasin. Ci weeru Tamxarit ca haama la sasin la Bamba ñëw Jurbel, tubaab yay las lasi. Raamoo masiiri, raamoo masiiri la Bamba waxoon ca way wa. Seex Bamba lu mu wax foofa doy na xar wa. 15 at lam Bamba fa Njaareem ak 3 fan, man Bamba doy na maayeem. Bii bis la soxna Muslimatu yi màggal, moo jar màggal, ku fa dem fa faagal. Ngir gaaw ba Bamba xëyee Jolof la màggal. Moo tax ku màggal màgg rakam lay sargal. Xarajtu yow sabti raabiya safar la Bamba wax, mag ñi daldi xëy ne asar. Yow soxna Muslimatu, yow mi waada, dogul ma wér ceng ba am muraada. Déglul ma wax la la waral mbaaxaan ja, gannaaw dogol ba ca Xadim ngir waaja. Auzu billahi mina seytaani, yal na nu Yàlla féewaleeg mbaaxaani. Ma wax la bis ba Seex Bamba ñibbisee, ba woo ko naa kiri caam ak sasi. Bisub dibéer la, 3 fan ci koori wa la Bamba gonte kër ma ndumbe ànd ak feere ya. Sëñ Bamba nga war ñelamul magam ja Mbàkke Maane. Ca dugg guddi la na cas fanaani Daaru Salaam. Ca dugg guddi la na cas fanaani Daaru Salaam, fa kër borom gaani. Réew mépp dog mu nit akub tiijaani. Am nan fa ay bis ngan gaaraw Tabaski. Ngan ga wayoon naa ko, wayoon naa ko ca Sidi Mbàkke yoo. Ngan ga wayoon naa ko ca Sidi Mbàkke. Ka yoroon marché borom gaawaani, loola ko fat li melaw jinaani. Mam Senta Mbàkke sama sëriñ, 15 nag bis bu nekk yu ànd ak gileem ak 10 bay lay xëy saak. Ba mu am ay bis yax na tey ma rendi nit kuy taxaw jox tani ndax ñu mande. Daam ne ko jaaraama mooy jàpp ab jaam, daldi jébbal magam ja Sëriñ Mamar borom Saam. 3 ak 8 ci weeru koor yi waa, keroog di altine la Bamba nag fere ya. 3 ak 8 juróom fi Tuuba, dajeek bisub altine wóor na booba.
La Bamba wàcc Daarul Marnaan ba woo keroog Daaru Salaam, Bamba mooy ndaanaan. Keroog la dam fanaan si Daarul Marnaan. Maam Cerno Ibra Faati, bàyyi Sëriñ Cheikh Subayru Mbàkke, maam Sëriñ Xadim Mbàkke Kamal. Cerno, Cerno Ibra Faati, Cerno moo di Kamal. Cerno Ibra Faati moo di Sëriñ Xadim Mbàkke Kamal. Cerno Ibra Faati boole cam ya aki naan. Gile guddi jar nay màggal abada ngir darajaay Cheikh Bamba Muhammada. Gile guddi jar nay màggal abada ngir darajaay Cheikh Bamba Muhammada. Sallallahu wa sallam alillahu fil ali wa sahbi wa man walaahu.